Safar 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 salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar amaani ala maayin ma labsa wa safar. Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar amaani ala maayin ma labsa wa safar.
Xarajtu yawmu sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fi sahri sawar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Mafaatihul Bichri, ñi nga am mbégte bu baax a baax di leen xamal ne tey jii nag noo ngi fii ci Ndakaaru te fas yéenee dundal li nga xamante ne mooy safar bi. Xam ngeen ni tey jii la 4 fan ci weeru safar, nga xam ne Serigne Touba ci la amoon yéene génn ci liggéeyam bu tedd boobu, waaye sunu borom li mu dogal ci moom mooy 18 fan ci weeru safar. Tey jii nag ñu fekk si mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom al xidmatu wal al iradatu wal xidma, muy mbooloo moo xam ne ñu ngi fekk fii ci Ndakaaru ci Touba Pikine. Ñu gën leen a xam ci ñi nga xam ne ñoo jaay tissu peese yi, te Serigne Mayoro Badiane doon ki nga xam ne moo leen jiite, ànd ceeg Serigne Cheikh Ousseynou Thiam ak mbooleem mbokk yi nga xamante ne ñoo ŋànk liggéey bi. Xam naa dañ ci ñëw ci ak yaatal. Tey jii nag ñu nekk fii fas yéene dundal safar gi ci mbooloo moo xam ne mbooloo mu takku la. Ñooy ko defee dañuy ànd ak Serigne Mayoro Badiane mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, incha allahu taala. Su ko defee mu nuyoog bokk yi nga xamante ne ñooy seetaan seen télévision Mafaatihul Bichri, waaye daal di nuy leeral liggéey bi nga xamante ne ren ji mooy ñaareel édition, maanaam naka lañ ko xalaate woon, ndax gis na ni ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne dañuy taxawu ay daara, lu mel ne daara Nuuru Daara ni ñoom ñoo ko taxawal, muy internat boo xam ne internat bu yaatu la ci ay daara yu wute, te sëriñ Mayoro Badiane bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey boobu. Sëñ Mayoro, liggéey bu rafet bu toll nii, naka ngeen ko nu ngeen ko xalaate ba sumbal ko sëñ Touba ren ji tawfeex jin ci am, bés bi ñu ko jàpp tombenteeg 4 fan ci weeru safar, doon bés boo xam ne defe naa ne bés bu am histoire la ci yoonu murit. Loolu ñu bëgg a dikkal nu ci ak waajtaay bi nga xam ne moom ngeen doon def ci liggéey bu tedd bi.
Alhamdulilah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf sëñ Koso, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkal si bis yi, di wax ne ñu ngi tudd Mayoro Badiane, di jëwriñ si daayira Irada wal Xidma, bokk tamit si jëwriñ ñi tënk internat daara Nourou Darayni. Liggéey bi nag waa al Irada wal Xidma ñoo koy def. Ñu doon ay mbokki commerçant yoo xam ne si dañuy yëngu si wàllu tissu PC, boole seen bopp, dajale seen bopp, xéewal gi leen sëriñ bi defal, ñu fas yéene ko dafa dajale ngir fas yéene si liggéeyal Sëriñ Touba si bis yi demee nii. Nañ faral def yeneen lu jëm si wàllu social, wàllu poroxaan ak lépp loo xam day wéy si wàllu diine. Loolu daal bokk na si li nga xam ne maanaam moom moo ñu tënk ñun waa mbooloo mi.
Waaye édition bii di safar bi taxawal ngeen ko 2 at ci ren.
Waaw, édition bi mooy ñaareelu at mi. Daaw lañ defoon première édition bi, ren jii mooy ñaareelu at mi.
Ñan nga seqal liggéey bi? Serigne Cheikh Ousseynou moom min nañ ko ak ñan?
Waaw, Serigne Cheikh Ousseynou Thiam, Serigne Alla Anne, Serigne Mame Gor Diagne, Serigne Bara Gueye ak Serigne Modou Gadiaga ak ñeneen ñoo xam ne si maanaam si commerçant yi lañ, mooy ñooy bureau pilotage bi nga xam ne maanaam ñooy piloté mbir mi.
Kon ban mbégte nga yëg tey ci woote nit ñi ñu ñëw tey? Xam nga ne fi ne jamono bi tàng na, waaye gis nga nit ñi ni nga xam noonu la ñu wuysee seen woote bi.
Waaw, loolu moom dañ ci am sant ak tawfeex ak mbégte bu yaatu boo xam ne si, parce que woote ñu ñëw yombul, waaye Serigne Touba moo mel noonu. Serigne Touba moom képp ku koy liggéeyal te muy dëgg si yow rek, heure boo wootee mbooloo mi maanaam dinañ la fekk si.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon incha allahu taala seen télévision Mafaatihul Bichri fas yéene nañoo ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne mooy xew fii ci Dakar, ci Pikine, ci mbokk yi nga xamante ne ñooy jaay tiise peese yi war a amal seen safar, nga xam ne waajal nañ ko. Danañ am ak yéen ci ay njàngum kuréel ak njàngum rajas, wan leen lépp loo xam ne ci liggéey bi la màcc. Maa ngi ànd ak Serigne Mor Niang ci caméra bi ak Serigne Malick. Yàlla na suñu borom defal tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.